Ànd ak Télévision Futurs Médias, ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Balaata loolu, ñu ànd ak yéen ci Soir d'info, di dalal Pierre Mbakhane Gomis. Ñu ngi lay nuyu.
Der, ñu ngi lay fay.
Ci tënk rek, yow yaay ki yor kàddu cadre unitaire syndicat des transports routiers. Am ngeen ndaje mu matale boo xam ne def ngeen ko Mbuur, yéen ñëpp ngeen daje fa. Li ngeen tënk dinañ ci dikkaat ak jafe-jafe yeeg nu ngeen gisee saafara yi, mais dafa am ñaari question actualité yoo xam ni mënul ñàkk, mooy li xew Ziguinchor, mooy procès bi am tamit diggante transporteurs yi ak waa Yangook Yassir ak ñoomin seen nga xam ni dañ ko yóbbu délibéré. Ñaar yooyu moom foog nga yaay yéey ci yàbbi si ñu roog a dem ci wax ju ma rëy ji. Alors bu xew Ziguinchor tey, ñu yàqati fa biisu jàmbur ci li ñu wax, ba su ma juumul am na ci xibaar ñoo xam ni déjà enquête gendarmerie ñu ngi leen di teg loxo. Nu mu demee coow loolu?
Voilà.
Ci gare routière.
Balaa may ñëw ci loolu, ñu ngi jaale suñu mbokk, suñu kilifa ko fi wàññee ko di kilifa diine Jean Paul, ak it suñu camarade doyen Assane Seck bi gaañ moom itam ci seen bii passé par accident Togo. Di ñaan Yàlla xaar leen àjjana. Di nuyu nag auditrice ak auditeur u TFM yëpp. Di leen ne jaajëfal. Question bi nga posé, lu ma sawar a tontu la, ndax laaj bu am solo la. Bu ñu fi toogoon sax boobu nga parte laaj ma ko, naa la ci dugal sama bopp. Heureusement nga laaj ma ko. Li xew tey Ziguinchor, ñu ngi koy mettitlu, mais nañu ko jàppe comme incident de parcours laa ko mën a jàppe. Waaye nag itam mën naa wax it ne foog naa ne atte altine bi passé ci diggante association des taximans taxi urbain yi Modou Seck jiite ak kuréelam, ba ñu yóbbu délibéré 23 juin, alerte war a doon ci état bi pour ñu xool kenn koo nekkul ci dëgg ak kan moo ni ci dëgg. Der oto bi ki koy yor, bis bi ko doon dawal, ki koy dawal chauffeur la, ki ko moom opérateur la. Client yi muy yëpp ay client lañu, ci lañ bokk, ci réseau routier bi lañ bokk. Mais nag bu fekkee bi da nga bëgg a def dara, fekk ñu koy def avant ngay ñëw, sañ ko ni nga ko sañee, nga sañ ko yow it ni nga ko sañee ñoom, daa am loo xam ne dëgg dëgg rek Yàlla mun na ñàkk. Xam nga boo bëggee def, boo bëggee ñëw def garage parallèle ci dëkk, te ci Dakar gii ñu jël ñetti département boole leen, muy gare des Beaux Maraîchers bii, loolu mooy esprit bi, loolu la wunt. Dakar, Guédiawaye, Pikine, ñu ne ñëpp di range ci biir gare bi, di fi déba embarqué, di fi débarqué. Client nañ fay yéege di fi embarqué. Ragal naa ne warta nekk rek, parce que Sénégal du Dakar, kon dafa war a jaatu ci région yëpp, y compris Ziguinchor. Bu loolu amul nag, ba nit ñëw ca ginnaaw garage ba, bu ko sapp garage am, bu nga wujje ak ñoom, du concurrence déloyale de. Parce que concurrence déloyale mooy li oto yi particulier yi def naan war gaynde, nga xam ne oto bi amul licence, amul assurance bu la, chauffeur bi amul transport en commun, borom oto bi amul agrément. Kooku lañ def concurrence déloyale wala transport irrégulier. Mais ñoom, oto bi am na licence, borom oto bi am na agrément, am na toutes les pièces afférentes à la conduite du véhicule. Mais daa fekk nag organisation moom, c'est une tradition fii au Sénégal. Ku ne xam ne Sénégal, sunu aada ak sunu cosaan, lii mos a xam juddu fekk ko ñun ñii, da ngay ñëw garage bindu, ñetti catégorie ñoo fa nekk: am na bus, am na minibus, am na sept places. Bu la ci neex nga def sa choix dugg, mais par ordre d'arrivée et ordre de départ moo indi ñu organiser gare routière yi. Gare routière bu nekk am président, muy personne morale, am bureau exécutif, ànd ak secrétaire, ànd ak trésorier, am ay membres. Donc loolu bu amee, ñëwal ci garage bi, bindu au même titre ko ñëpp, sa tour jot kay dem. Bu la fa lu yaa fekkee nga jël ko dem. Mais fekkee da ngaa ñëw dem ci beneen hors gare routière bi, foo xam ne du gare routière, information am loolu la am. Nga dem feneen foo xam ne beneen terrain neutre la, boo xam ne amul vocation boobu. Kon amul prérogative yooyu. Loolu bu fekkee autorité fa nekk yëg nañ ko, muy maire bi, muy préfet bi, muy commissaire bi, man ñooñu laay interpellé.
Parce que kon càggante am na ko fi ci ñoom. Ndax nit buy def lu war def, da koy teel a na ko li nga war a koo def. Demal lii nga war def. Gare bi dañ ko ubbi pour ñëpp. Gare routière bi, bépp licence publique, licence bu am transport inter bu may nga def exploiter transport.
Mais ñi dal seen kaw, xam nañ ñan la?
Waa, xam nga loolu nag, man maa ngi Mbuur. Yaa ngi ma invité léegi ma ñëw sa biir télé, maa ngi Dakar. Kon dëkkuma Ziguinchor. Yoruma oto, yoruma responsable gare routière bi. Mais nag ab chauffeur la, di syndicaliste bu yor loolu, bokkit ci cadre buy saytu loolu. Kon war nañoo, moo tax ma am élément yi xam ko. Ba pare dañu koy dugal, ñu am nañu façon bi ñu joxante information. Mais comme ni nga ma posé question bi, man noonu laa koy war a mën a tontoo. Pour ne la loolu incident parcours la laa ko mën a jàppe. Ndax yàgg nañ fi te loolu musul am. Mais bu fekkee ni borom dafa bëgg a foog ne foofu dama fee bëgg a leeral. Bu fekkee borom oto bi dafa bëgg a foog ne am na droit def garage privé. Waaw, c'est prévu par la loi 2002 2004 bu Ablaye Wade. Boobu moom Seck moo fi ne, kooku moom c'est dañ ko pré, mais nag boobaa da ngay dem ministère des transports. Y a des préalables, y a des conditions.
Waaw, dafa am condition, ay ponk yoo war a
Yooyu def boo tax ba mët sëkk, nga soog a am sa garage privé. Ku fa dugg nga xam nu mu fay duggee, ku fay liggéey nga xam nu mu fay liggéey. Mais loolu yombul aussi. Nga jafe-jafe bi am ci permis à point ci état bi, jafe-jafe boobu moo am ci acteurs yi, parce que dafa am loo xam ne ay recommandation ferme la yuñ lay laaj nga mën koo motal soog a maanaam gare privé. Du caagi am naa sama benn bus, am naa sama benn angle bu ne fee, wala terrain football ba fee, wala école ba fee, wala jàkka ja fee, wala jumaa ja fee. Loolu moom nekku ci moom.
Balaa ñuy wax ci procès Yango beeg, am na ñaari chauffeur yu doon mun naa ne rawante, dawal dawal bu jéggi dayo. Ñaari nee nañ jàpp nañ leen sax jamono ji, ci xibaar yi ñu ma jox léegi nii, ñu ngi ci loxoy yoon. Bokk na tamit ci li nga xam ni mooy faral di indi accident, xeetu comportement yooyu. Yéen en tant que syndicat it, nu ngeen ciy taxawee, lu ngeen ciy wax?
Xam nga dafa am li nga ma laaj, dafa am ñaari taxawaay. Dafa am taxawaayu syndicat bi. Am taxawaayu doomi aadama bi.
Waaw waaw.
Le caractère humain et le caractère social ou professionnel. Man li ma gëm, Yàlla laa gëm ak dëgg. Gëwma leen, gëwma keneen. Loolu ma indi fi dëgg kese ci kàttanu Yàlla. C'est-à-dire chauffeur boo xam ne da ngaa jàng code, dem def examen oral, apte, dem def examen physique muy dawal, apte, am catégorie poids lourd, poids léger, poids lourd, semi remorque, transport en commun catégorie D. Te waraguloo mën a xam li yow sa responsabilité lan la, li nga war def lan la, li nga warul def lan la. Man sincèrement du ma xam, parce que li ma dégg affaire bi, maa ngi koy am ci am ay écho. Mais mu ci lu ma leer nañ. Mais ni ma koy dégg fekk noonu la demee. Mënuñu lenn lenn, parce que duñu yoon, duñu jiitee transport. Jiitewuñu transport politique wala diine wala tariixa wala mbokk wala xaritoo wala noonu. Yoon ñun ay auxiliaire état lañu, auxiliaire justice lañu. Ay ñun en tant que syndicaliste. Kon bu fekkee nit def na loo xam ne moo ko def de façon préméditée.
Ah, ci tayeef maanaam.
Moom même rek def ko ci loo xam ne du ndogal. Yaa ko xalaat, yaa ko sàkku, yaa ko bëgg, yaa ko def. Man awma lu ma ciy wax man. Parce que boobaa naafeq lay doon. Bu fekkee nag accident la, muy incident de parcours, kooku accident la. Ndax loolu moom moo tax sax boo amee accident mortel ñu naan bu faatoo ñu naan homicide involontaire, bokkul ak homicide volontaire. Mais fekkee ne yaa xam ne fii ngay doubler waroo fee doubler, kii ngay doubler waroo ko doubler ni nga koy doubler, wala yow mi ñuy doubler waroo xam ne dañ laa daw ba jot la, war a nga war a séddee tegg sa tànk droite, bàyyi borom mu dem, ngeen di dàqe ba def ci ba moom jëye. Loolu moom yoon a ngi fi. Loolu moom yoon moo xam li mu cay def.
Waxtu wi dañoo xaw a tënk procès bi, loolu noo ko gisee diggante ni ngay wax taxi yi ak ñu
Dafay dellusiwaat ci li wax may gërëm nag ñiy yëngu ci transport yëpp ci Sénégal, fulla bi ñu am keroog, fayda bi ñu am keroog, ànd ak Mor Seck bi nga xam ne mooy président association boobu portoon plainte bi yoon doon renvoyé di renvoyé ba keroog ñu def ko jugement spécial délibéré, ñu di ko xaar le 23. Xam nga ni ma koy baax parce que comme olof ngeen di wax, nañuy wax ci olof, façon bu olof expliqué nii. Xam ni mel. Sa kër am nga fa soxna.
Sama kër am naa fa ay soxna. Mais soxna yi wujje sama kër, dañu ne damaa dem labat leen seen kër baay. Ñu may ma leen, muur leen, indil ma leen. Ñu fekk fi seen morom wala seen morom fekk fi ñu wujje. Waaw, kon nag yow bu fekkee da ngaa bëgg a indi rek sa bopp wala ni indi fi, parce que da ngaa taaru, parce que da ngaa nii wala da ngaa naa, nga ñëw bëgg a wujje ak ñooñu, problème day am. Lu fa xew man la. Mu leen boo xam mooy Sénégal, sunu loi ak sunu constitution moo ne boo bëggee def transport public de personne ou de marchandise, nga xam ne contrat sur résultat lay doon, mooy dama lay yóbbu wala dama lay yóbbul. Ñu sukkandiku ci tarif bi nga xamante ne bii moo le ministère du commerce teg, élaboré ko, teg ko, ñu juboo ci. Dama signé yow li naan un contrat sur résultat. Fekk na oto bi am na licence, chauffeur bi am na catégorie permis, muy catégorie D wala bu dee gros porteur C1, borom oto bi lépp am na li moo am. Donc loolu, toutes les pièces, kayit yi nga xam ne mooy jumtuwaay yi oto war am te mu jaar yoon, état teg ko fi, yoon teg ko fi, am na ko. Mais fekkee ne yow amuloo ko nag, bugg a ñëw wujje ak kooku, xëccoog moom client yi, xëccoog moom garage bi, lu xew yow a. Mais lu xew yow a du yem ci yow, lu xew day demaat ci responsabilité état. Demaat ci, parce que dama bëgg mu leer. Senghor bi fi nekkee, république la géré woon, jiite république ak waa ñi ci dëkk. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ba ci Diomaye Diakhar Faye mii tey, république la yor, population bu ne ci biir république la yor. Ku ne ci dëkk, nañ ko jox dëkkam. Ku newul ci dëkk, nañ ko nekkoo ci dëkk, kaay ci dëkk. Que loolu amul sa jarul ni ba baat ak tontu la. Kenn ku ne xam nga ku ne ci dëgg, kenn ku ne xam nga ku newul ci dëkk. Ki newul ci dëkk, nee ko yaa ne ci dëkk, lii moo tax nga ne ci dëkk. Ki newul ci dëkk, nga nekkoo ci dëgg, lii tax nekkoo ci. Boobu ka newul ci dëgg, am modestie ak courtoisie, dem rangé wu ci dëgg. Loolu rek la ñuy wax. Ñun faruñu parce que ñun responsable syndicaux yi ñu doon. Transport routier la ñuy wax. Client bi, oto bi, borom oto bi, chauffeur bi ak li muy di ko jànkoonteel ci tëli bi, muy alkaati bu di kaw tëli bi, muy gendarme mu ne ci kaw tëli bi, muy douanier, muy eaux et forêt, bu ci jur yi sax, mala yi dañoo bokk ci transport routier. Kon loolu ñun li ci yoon la ñuy ànd ak état ñu ñoŋal ko, li ci dul yoon la ñuy ànd ak état xeex ko. Bu du fi am. Loolu jër wax ju bari. Atte bi dafa yomb, ñu ngi xaar nag ba xam la 23 lu muy génne, mais jàpp nañu am nañu kóolute suñu justice su réew ba bu amaana buy génn ñu mën a xam ne kii moo am dëgg, kii amul dëgg.
Cadre unitaire bi 13 ngeen ni mu koy waxee, 5 minute moo ñu dese, waxtu yi def ñu dab. Pierre Mbakhane, ndaje bu matale bi ngeen def Mbuur, boo ñu ko doon tënkal, lu ngeen fa.
Ni ñu la koy tënkale mooy sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant nag ñi ci jàpp. Muy ay xele yu ci jàpp ci ay commission d'organisation, ay commission d'accueil, mais damay tudd ku mel ni Ali Sey, président regroupement gare routière Mbour, nga xam ne lépp laa tegoon ci loxoom. Mais di gërëm si waa cadre unitaire bi nga xam ne kanam moo ko jiite. Mais di gërëm honorable député Alassane Ndoye, Gora Khouma, Pape Modou Ndiaye, parce que ñoom ñoo génnoon ci cadre bi. Mais ci seen bëgg li ñu doon bëgg seen réew, bëgg seen métier.
Dellu si nañ.
Jox tel ñu war ca bés ba. Topp ko mu jeex takk, lépp rafet, lépp jekk. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla musal ci cat. Léegi nag, regroupement yi nga xamante dañoo dem ba nekkoon benn, Idi ka jiite woon ko, ñu ko nuyu au passage. Ñu ne ba ci gannaaw beneen bu parallèle am fa, sama rakk Daam Lo bu Kaolack jiite woon ko, jiite ko moom itam. La ñu bëgg ñoom ñëpp ñu booloo waat, parce que ñoom ba ñuy sos regroupement national, syndicat yi fekk wuñu ko woon. Ñoom président regroupement 14 régions yi ñoo dayoon Thiès boobu, ku naan Guèye moo doon président gare routière Thiès. Ba ñu koy def, ñoom dong ñoo ko def. Am parti buñ ci eggalee Touba, am parti buñ ci eggalee Kaolack. Ba déggoo, ba am récépissé. Kon nañu nekkaat ci loolu. Ku ci nekk doxal mu neex Yàlla, ñu ànd ak yow. Ku ci nekk doxaloo, nu seet ko mën a doxal, parce que mbiri moom du ndoonoo, du yëfi kër bàyyi. Mais li ñuy jig ñun waa transport, man di ci woo sama bopp, di ci woo ba tax keroog barki démb mu am initiative, nekk initiateur bi, mais ñëpp fekk si ma ci. Ay xale yu am cawarte, ay xale yu am pas-pas. Regroupement gare routière yi, syndicat yi, GIE yi, associé kuréelu transport yëpp ci biir Sénégal, ñiy def transport urbain, ñiy def transport interurbain, ñiy def transport de marchandise, ñiy def transport de paille, transport de bois sèche, transport de matériel de construction de bâtiment, quincaillerie, ñëpp a fa ñoon, catégorie oto yëpp, catégorie seeni kilifa.
Ak acteurs ñoo fa ñëwoon.
Waaw, li gën a intéressé askan wi, xam naa mooy yenn yoo xam ni ñu ngi ko doon xaar ci yéen, xëy na ba léegi mu leer, muy permis à point bi par exemple. Permis à point bi, mujj ngeen d'accord nangu ñu doxal ko wala ba léegi da ngeen ci am ay réticence?
Xam nga, permis à point.
Waaw.
Fii lu ñëw pour askanu Sénégal. Doon lu jub, doon lu baax, doon lu méngoog li Sénégal tollool.
di dund Waaw.
Li Sénégalais tollool di ko dund. Dañ koy nangu. Parce que dañ ne force reste et restera à la loi. Ñun duñu ay opposant wu régime ci politique, mais aussi duñu partisan wu régime ci politique. Ay Waaw, ma ñëw, maa ngi ñëw.
Mais ñu bëri dañu wax ni Réticence yi ci yéen la.
Xam nga, Yàlla dafa dogal, mën naa la see wax leer.
Waaw.
Yàlla dafa dogal président Macky Sall, ñu fal ko en 2012. Accident am ci ginnaaw Tamba. Ma dégg mu ne je vais instaurer les permis à point.
Point.
Si seen ba ñu invité benn télévision buy naan Walfadjri, man le président Macky Sall est mal entouré. Je ne ma lu tax? Man ko wax bi waru ko woon wax, parce que waxam dafa tiis. Waxam dafa méngoog loi. Dafa décret lay méngool. Kon war naa bàyyi ci suufam wax ko, pour bu amut, moom mu corriger. Mais wax na ko te woon du am. Foog naa 12 ans amut. Parce que Sénégal buñ koy méngal, dañ ne olof laa dégg mu naan: Tombandoo toppandoo sag maas diiroo ko yebal mbakk. Fa mu am Italie ga mu am, feneen fa Allemagne ga mu am, ñu bañuñu ko, ragaluñu ko, kontuñu ko. Mais Sénégal moo eggul fu mu naan permis à point. Bu dee ne problème bu sanction, ma bëgg deer mu leer. Képp ku naan permis sanction amul ci nitu chauffeur wala ci oto, juróo chauffeur.
Doo mbokk.
Juróoñu la ko.
Te doo mbokk.
Parce que benn rek lañ fa defagul chauffeur fii, ma fekke ko. Yàlla def na nag 1990 ba léegi maa ngi waxtaan, négocier ak état ci ay projet de loi. 1990, 10 ans ak Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, tey ak Diomaye. Kon li ma wax, je parle en connaissance de cause. Lu ma xam laay wax, mais lu ma sañ, mais lu ma ñeme également. Dama ni chauffeur leen rek la ñu desee ak moom, jàpp ne teqet rendi. Ñu ngi tëj chauffeur yi ay at ci kaso bi, ay at. Am na fi mu ne nii ci autoroute à péage bi, gendarme ñuy jàpp chauffeur ci infraction yóbbu ci kaso bi. Fii ñu wax nii, infraction de du accident corporel, homicide involontaire, infraction simple, ci kaso bi ñu ngi ci. Donc foo nga ko boo ko tëjee ci kaso, mu dugg kaso de liggéeyatut.
Xanaa boobu dafa fekk li mu def yemul ci infraction rek.
Xam nga, am na yoo xam ne maa ngi koy bëgg a gëstu ndax capitaine bi yor.
Parce que vraiment infraction kese.
Waaw,
boo ci demee police rek, boo moytul.
Waaw, maa ngi ñëw.
Seetaatal.
Waaw, maa ngi Man ci infra, xam nga, damay.
Yemul ci infraction bi rek. Wala xëy na li ko indi ci infraction bi la déparé.
Der man damay bëgg nit koo xam da ba nga bëgg a doon koo xam ne des doon koo xam ne ma sampee kenn du ko simpi.
Waaw, muy
Loolu boo ko bëggee, da ngay fexe li ngay samp na nga ko teg ci dëkk. Dama ne dégg naa ci sunu groupe yi ñuy wax loolu. Mais li nga xam ne man moom moom naa, je suis un témoin la oculaire, mooy jàpp nañu ay chauffeur, yóbbu leen commission, téye seeni permis, joxuñu leen attestation, jox leen ay ticket. Mu fekk ma commission technique de retrait et de gestion des permis à Thiès bi nga xam depuis 98 maa ngi fay siégé. Ma woo capitaine bi yore Ila Touba, man moo responsable autour Ila Touba, un capitaine, je ne sais pas, Diédhiou Goudiaby, il a un nom bon, Casa, c'est comme man. Alors mais li mu wax ak man, mais wax naa ko li ma koy wax, parce que boo jàppee chauffeur, permis war dem commission, c'est normal, mais da nga koy jox arrestation, mu am possibilité dawal ba muy egg ci devant la commission technique de retrait et de restitution. Mais yow mënoo par anticipation. Gendarme bi, alkaati bi, amuloo pouvoir boobu, amoo prérogative boobu. Da ngay joxe sa xalaat, bind sa PV. PV ñu acheminé ko direction des transports. Direction des transports erroné ko. Ñu jox ko rendez-vous, mu ñëw, la commission siégé, statué ci sooram, ndax dañu koy defal observation. Soit ñu joxaat restitué ko permis, soit ñu sanctionné ko. Mais ba booba day dafa war di am pour droit ak possibilité dawal oto.
Dëgg la.
Mais nga ni ko.
Léegi fi ma bëggoon daane la rek mooy ni ma la doon wax pour leeral accident bi amoon dimanche ca commune bu Thiaroye. Chauffeur bi indi jéye ji te dawoon, Nee ñu brigade port teg na ko loxo démb ci 4 waxtu, jébbal ko waa brigade Thiaroye bi nga xam ni ñoom ñoo yore enquête bi. Ñu ne police centrale bu Dakar tamit bu nekkoon ca port, ñu fa nekkoon def nañ saisie pièce oto yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci jëyi boobu, ni leen ko ba pare jébbal ko waa gendarmerie mi yor enquête bi. Di fàttali ni ci réseaux sociaux yi la vidéo goo xam ni mujj na wër réew mi, la ñu wane ñaari camion yi doon dàqante ba naroon indi jëye joo xam ni kenn xamul nu mu mënoon a toll. Jërëjëf Chérif Dia mi ma jottali xibaar bi. Kon waxtu wi dab nañu, xibaaru marax yi dafa jot, ñàkkul ba yow dañuy yaatal. Xam naa jàkkaarloo man mun naa la ko dig incha Allah, ndax transport bi foog ñu waxtaanee ko waxtaan bu yaatu. Bu ci xajee rek dinaa la woo incha Allah ñu yeggali fa.
Der.
Waaw, pour mottali ndax mët na de.
Waaw, der.
Waaw.
Télé bi ak transport bi.
Waaw.
Lu rajo di wax ci Sénégal. Lu télé di wax ci Sénégal. Lu journaux di bind Sénégal. Na ci boole loolu.
Incha Allah.
Parce que li muy def ci ay dégâts, il faut que ñu defal ñu information de mise à niveau et détail.
Loolu moom Loolu moom maa la ko dig.
Mu méngoo ak moom. Man nag fu
Xëy laa la mënul wax nag, mais jàpp naa ni du yàgg.
Pare naa.
Incha Allah dinañ la ci
Muy yéen muy seen morom, fu ngeen soxla pare naa pour askan
Léegi léegi xibaaru marax yi ci kàttanu borom bi. Jërë ngeen jëf.